Salaamaaleykum sama gars yi, siyaar waat bu baax a baax. Gëj ñëw def vidéo nag, temps yi peine bi moo xawoon a bëri ak activité yi. Sama yaay nee da ngay politique, da ngay politique, mais ma koy rassuré rek ak mboolem ñi nga xam ñoo enquête. Yow politique ñu saagawuñ kenn, xasuñ kenn, waxuñ kenn lu ko naqari, maanaam offensé wuñ kenn. Te réew mi réewum démocratie la, jàpp ne war nañoo mën a wax suñu xalaat ñëpp. Képp koo xam ne wax ji naqari na la, ñu ngi lay jéggalu bu baax a baax. Di sant Seydina Ousmane mu sell mi, di wane suñu cofee ci moom chaque jour, ngir ne Sénégal yi bëgg réew mi dem yëpp ñu ci ginnaaw Seydina Ousmane. Kon dañ koy ñaanal bu baax a baax. Tey nag dañuy wax ci 43 milliards ak 500 000 familles. Man damaa yaakaar ne Macky Sall am na yenn yoo xam bu koy def du xalaat wala ñu koy wër, ndax Macky Sall am na yenn yoo yaakaar naa nekkul ne moom dong moo koy def, ñu koy wër fi ne ñoo gën a dansé foofu Macky Sall. 43 milliards ba jël ko jox ko 500 000 familles, ku ne 80 000 francs, 80 000 francs maximum si 15 jours lañ koy lekk, te bu ci ceeb ak diw bokkee moom du ko mat. Léegi loolu nga jël ko, ay question nag lay posé: ndax mboq, ndax 43 millions yi mu mënutoon a bay mboq mi nga xam ne dañ koy importé? Ndax 43 millions yi, 43 milliards yi, blé bi nga xam ne ñu ngi koy coow naan blé blé, ndax 43 milliards yi mënu ko woon a bay? Ay question la rek yu may posé. Ndax blé yàpp naa ne suuf ak ndox la mu koy bay. Lu tax ñun blé mënuñ ko bayal suñu bopp? Ñun bisaab bu xonq sax dañ koy importé. Te réew mi Sénégal nag, Yàlla dogal na ne ndaw yu baree bari xamuñ bu baax ni àdduna bi doxe ak ni réew di doxe, moo tax yu baree bari intéressé wuñ ci. Moo tax ndaw yi ma leen ñaaxar bu baax a baax, ci laa bokk, ñaax sama bopp, jéem a gëstuwaat àdduna, xam bu baax a baax ni àdduna doxee. Ndax àdduna dafa romb détails yi ñi nekk ni, àdduna du ko romb. Àdduna bi jamono ji mu toll nii, réew mu ne ñëpp ci am, Poutine nag ñëpp ci am, kenn ku ne da ngay xool sa intérêt réew. Mais ñun Sénégal rek ñoo fi nekk di xool intérêt France, mais kenn ku ne sa intérêt réew moom ngay xool. Léegi nag ñun Sénégal ñun ñoo jël li nga xam ne moo ëpp solo, maam gën a gaaw ci développé réew, ñu jël ko sànni fële. Maam réew mi booy xalaat li fi nekk, maam bu la Yàlla dimbalee nga xam ni àdduna bi doxee, maam xam ni réew di doxee, maanaam sa xol day metti booy xalaat ni réew mi mel nii. Maanaam réew mi Sénégal am na possibilité pour dem, maanaam am na moyen yëpp pour dem, mais gars yi dëgg ci seen tànk lànk ni réew mi du dem. Maanaam loolu boo koy xalaat, maanaam sa xol bi day metti ba nga xam ne mënu ko imaginer. Imaginer réew mu am pétrole, am gaz, am zircon, nga xam ne àdduna bi moom lañ soxla. Léegi réew moomu nag ñu lànk ne réew mi du dem, maanaam bëgg ko téye fi ñu ko téye, bëgg ni lépp ñun dañ koy fekk, lépp ñun dañ suñ lépp li ñuy dundee dañ koy wekk ci France wala ñu wekk ko ci bitim réew. Kañ lay jeex? Ñun kañ la ñuy moom suñu bopp ci wàllum dund? Bu ma leen waaye mais dund rek ñu jëm si moom suñu bopp ba pare.